Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi fii ci Daaru Xudoos ci kër Serigne Souhaïbou Mbacké. Ñu fas yéene bàyyi ak Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou, su ko defee mu jot leen ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Serigne Ahmadou Mbacké moom mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Souhaïbou Mbacké. Kon ñu bàyyi leen ak Serigne Abdou Samad mu jot leen kàddu yu ndigal yooyu, incha Allah.
Allahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp, bokki dëkkandoo yi, bokki jullit yi, bokki taalib yi, di ziyaara nag tey nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal itam yéene jim am ci liggéeyal sëriñ bi, sunu borom kàttanal ko, yàggal ko fi ba mottali ko ni mu ko bëggee te ànd ko moom. Di jottali kàddu yu jóge ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Souhaïbou, mu yónni ma ci bokki taalibe bi yi mu seqal kër gi, muy rakk, di doom, di sët, di cheikh, di taalibe, moo xam ku ne fii ci biir réew mi ak ku nekk bitim réew, ak foo ci mën a ajoo ak noo ci mën a ajoo rek. Sëriñ Cheikh nee na ndigal jóge na ci sëriñ Mouhamadul Mountakha mi fii sëriñ Touba, ñëw ci moom. Ndaw lu mat ndaw la yónni ci moom, muy sëriñ Bachir Abdul Xaadir, waxtaan ak moom ci liggéeyu jumaa ji. Ni mu ko defee ci moom it la ko defee ci ay bokkam ci kër yu mag yëpp, door koo yaatal nag, yëgal ko taalibe bi yëpp. Kon nag ndegam jot na ndigal, te muy ndigal loo xam ne ndigalu sëñ Tuubaa la, te muy jumaay Tuubaa, dafa fas yéene ànd ko yéen lu ci waay man, waxul sax lu ci waay man, waaye lu ci waay man ak lu mënut na ko ci def. Ndax ndigal la loo xam ne ba ko sëñ bi santaane am na lu mu ci diggee woon, loolee nag du fi jóg mukk. Ku ko fekki wutoon ci jamonoy sëñ Moodu ak sëñ Fallu ak sëñ Abdu Lahat ba ci tey jii, ndigal ñëwaat na, man ngaa dabu loolee. Ku ko fekkee woon wala say bàyyi wuutu la ci itam, lu baax du doy, te ngëneel la loo xam ne sëriñ bi ubbi na ko muy buntu bi yërmande. Kon nee na mi ngi ciy soññi boppam, di ci soññi ay bokkam, di ci soññi taalibe yi bokkal sëñ soññ bi yëpp. Nee na it naa leen wax ne lépp lu ci waay di joxe, foo mën a ne, na nga ko teg ci loxol sëñ Abdul Ahad mi nga xam ne mooy rakkam, di jëwriñam, di suñu kilifa. Sëñ Abdul Ahad moom sëriñ Souhaïbou la joxe ndigal, lu waaye di joxe na ko teg ci loxoom ba ëddee ji daje, mu door ko yóbbu si am Abdul Muntaqa. Mi ngi leen ci soññi bu baax a baax a baax nag, di ko fàttali it nag ñi nga xam ne dañoo aju ci kër gi te ay cheikh, ñu fàttali ko seeni mbooloo. Ñi nga xam ne dañoo aju ci kër gi te aju ci bitim réew, daayira yaag la ci aju lépp, moom it mi ngi leen koy soññi, ak ñii ci bitim réew ak ñii gën a jege ak ña sori ñëpp daal, nañ xam ne ndigal li ñëw na, nañu ci góorgóorlu te bu ñu ko yeexee. Nañu fas yéene bu leen ci kenn man. Sëñ Tuubaa newoon na jumaa ji ku ci feeñ doo nëbbati mukk, ku ci nëbb it doo feeñ mukk. Kon nag nanu fexe ba nun kër sëñ Souhaïbou bu ci kenn man.